Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Haaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, ay wëcc yóbbalu bés bi.
Haaj Babacar, yóbbal bi dafay ñëw rek ci koo xam ne dafa gis ne ay bëtam dafa lëndëm wala gis-gisam wàññeeku. Ñaan Yàlla nag amul lu mu mënul. Muy def saa yu xëyee suba teel, mu gëmm bëtam yi fatuus, gëmm ko bu baax a baax, daldi jàng genn wàllu aaya bi nga xam ne mi ngi ci suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf mooy suurat numéro 12. Aaya bi mu ngi nekk ci aaya 96 bi. Mu jàng ko wax: fa lamma an jaa al bashiru alqaahu ala wajhihi fartadda basira. Fa lamma an jaa al bashiru alqaahu ala wajhihi fartadda basira. Loolu lay wax. Ñaata yoon la koy wax? Daf koy wax 60 yoon ak 6, fekk mi ngi gëmm bëtam yi lool, gëmm ko. Su noppee mu wax: yaa basiiru, yaa basiiru, yaa basiiru, ba muy 7 yoon, mu xippi bëtam. Bu subaa mu defaat ko. Loolu ku koy def, incha Allah, Yàlla mën na la dimbale. Loolu nekkoon ci sa bët ci ay metti metteeg lëndëm lëndëm ak ñàkk gis bu baax, sunu Borom mën na la ci dimbale, Xaaji Babacar.
Jaajëf Oustaz Mor, ba ëllëg génneenu yóbbal ci RFM matin.